Salaamaaleykum, maaleykum salaam, gasal tooy ñëw taxaw. Leneen lu man doon ma du ko diggee, danañ si am yaakaar. Tiit bi rek xàmmee leen ko, bu leen kenn nax, bu leen kenn jënd, bu leen kenn dama ne, bu leen kenn eey, bu leen kenn ii. Am leen seen fulla tey, am leen seen fulla ëllëg. Mi ngi nii, xàmmee leen, xàmmee leen ko.
Abdoulaye Seck Sadaga, nawet bu jotee baykat yi lekk la ñoroon yëpp jaaxle aw jiwu, day jël ay toni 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 ton jox ko baykat yi ni leen dem leen bayi. Bu Tabaski jotee mu yëkkati ay xar jox leen ni leen dem leen ba dem leen bayi. Bu màggal jotee mu yëkkati nag jox leen ni leen bayi. Kooku député bu ko fi def, Lat Seck Sadaga. La jot nag mooy bureau de vote yi, bureau de vote yi buñ ko gañee te Lat Seck Sadaga gañewu ko, ñun suñ kersa la. Li tax ma ko mooy incha Allahu rabbi aprara ci génne jaar jigéen ñi mu métti lool te dox na ci ba président Macky Sall, incha Allahu rabbi, bala ñu màggal Tuubaa projet bi dana commencé, ñu tax ñu tëli ko grâce moom mii.
Lii nga xam ne maanaam moom la fi sàkku si, wallaahi xasim, ñii nga xam ne maanaam ñoo nekk fii ci secteur bii te nga xam ne maanaam wóor na ma ne lépp loo xam ne waxtaan naa ci ak ñoom, loolu dañ ko def. Lii moom dana ko am fii moom. Xaw ma lu muy manqué, waaye loolu moom dana am fii moom.
Tey góor soxlawut, jigéen moo soxla. Suñu moromu jigéen moo soxla, te lu jigéen bokkul baaxul, lu jigéen defut defuwut. Fépp fu ñu tase, ñun jigéen ñi ñoo ciy jël ndam. Ministre de la Femme, 100 million la ñu indil fii ci Touba. Jigéen ju ne dina ci jot wàllam. Sagam ñun ñoo soxla nag. Ah, luñ koy waxee, bu kan bëggee ku xëcc yaay perte, nuñ ko olof léebe. Bu jinne bëggee Dakar, ku yéeg daanu. Tey nag ñun ñoo bëgg, ñun jigéen ñi. Mimi Touré borom ree ju neex ji moom lañ jiital ci suñu liste bii. Kon nag buñ ci des ginnaaw benn yoon, nañ xam ne tey jii Macky Sall tànn na bu baax bi. Bu baax bi mu tànn nag mooy jigéen.
Abdou Lahad Seck mii, bi mu leen defalee, dafa am lu mu soxla ci yéen. Dañu jëm ci ay élection, ñu bëgg président am majorité Assemblée nationale. Ñu bëgg it ngeen jàppale ko ci bu bisu wate jotee, yéen ñëpp ngeen mobiliser wu dem ci bureau yi, jël marron beige bi ngeen wate ko, wateel président Macky Sall ngir mu am ndam assemblée, gën a mën a jàppale jigéen ñi, gën a mën a jàppale góor ñi, gën a mën a jàppale dëkkub Serigne Touba bi.
Ko téléphone wax ko ko mu bàyyi ay yitteem ñëpp ànd ak waa zone am, ndax bokkuñu zone. Waaye man mooy sama kilifa ci politique. Mu bàyyi ñëpp ñëw ak xataay bi ne ma nañ dem seen marché bi, li ngay wax nga wax ma nu mu toll ma def ko. Léegi nag li ci des yéen yéen a nekk ci marché ni mu ko bëggee noonu la koy
bi. Mi daal mooy ci ginnaawam lañ nekk.
Daal ñu daal moom li ñu bëgg mooy robinet bi daal, bu fekkee ne secteur bu nekk ci koñ bee fu nekk ndox mën cee dugg, xam naa ne matal lépp dana jafe, waaye lu mu ci am rek.
Mais yow kon léegi li lay def mooy, bu la neex da ngay def sa fii li nga fi nga ko soxla. Waaw. Comme amoo nga wax ko ko. Moom mu woo ma. Après rapidement ma wax ko.
Incha Allah.
Bu dee bi gën mooy bu leen neexee suba mën ngeen a gas ñu ñëw fi suba.
Waaw, ndox ak bassin daal nañ ko am, nañ ko am. Moom lañ mën a am.
Wax dëgg Yàlla, mënaluñ ko suñ bopp. Te tey bu ñëwee fii, ginnaaw Yàlla ci président Macky Sall la bàyyi koo ñëw fii ci ñun. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci gërëm, di wax ni nag lépp li nga xam ne moom ngeen yaakaar ba ñëw fii, Yàlla bu ci yaakaar tas. Kii nag na ko ñëpp xool, na ko ñëpp xool. Kii la, kenn du ko dindi, kii la, waaw.
Bala ñoo gërëm président Macky Sall, dañoo gërëm honorable député Sadaga Seck mi nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté ci diwaanu Touba ak li ko wër, kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Lum la wax def na ko balaa suba. Ji koy jàmbaar ji si Abdou Lahat la yore.
Askan wi lañ fi nekkal. Si waxoon nañ leen ni leen diiru campagne bi ba nag ni saa buñ xëyee amuñu yendal, amuñu fanaan la. Heure boo xam ne si ne xëy na dañuy xëy ba guddi ñu dellu tëdd, suñu xëyee delloowaat, amuñu dañuy xëy wala gont. Saa su nekk ñu ngi ci lamp yi, ñu ngi ci courant bi, ñu ngi ci ndox mi, ñu ngi ci wàllu financement, ñu ngi ci côté yëpp, ndax askan wi lañ fi nekkal. Comme askan wi lañ fi nekkal nag, lépp loo xam ne askan wi jooytu nañ ko kem ak fu mu mën di doon ci Touba, bu fekkee ne agsi guñ ci yow, bàyyi boo nga xaar ñu ca xam ne danañ agsi, ndax Abdou Lahad Seck Sadaga yaakaar naa ne mar naan maru naan, loolu lañ koy wax. Ndox mi moom moo ci mën fii, moo ci mën fële, waaye nag dafa ko ànd ak zone 7 bi nga xam si ne wax nañ ni zone yi ñoo ci gën a jàmbaare. Saa bu nekk rek soo leen gisee ñoom ñu ngi ci liggéey.
Lii jooni jooni la, dañoo ñëw tey gas. Gis ngeen plus de 300 mètres ñu def ko ci benn koñ, génn dugg beneen koñ def 500 mètres, génn dugg beneen koñ def 400 mètres. Ku nekk xam na ni ñun jigéen ñi suñu liggéeyu kër ak suñu njaboot rek doy nañu sëkk, macha Allah, coono. Kon suñ ci bëggee boole xëy gàddu paan di wëri lu sori, di rooti di indi ci kër gi, di doog a sang suñuy doom, doog a togg, doog a lekk, doog a naan, ku ne xam na ni ndox mooy li nga xamante ni mënul ñàkk te mooy lépp.
Loolu mooy sunu warugar, parce que loolu ñu ngi ko ànd ñi waxuma das, mais maa ngi sant ministre de la femme ci financement yi mu jox jigéen ñi. Loolu yëpp ñu ngi koy yóbbaale fi ñu jëm. Loolu it lu am solo la, te taxawaay boobu Daba Gueye ak Mame Diarra Ndaw yor ko. Kon ñi ngi wax ne ñun milieu terrain lañ. Man moom ñaari affaire rek laay tegal gars yi, mais bii mbaam penalty, man dinaa dugal bii mbaam penalty am. Lu leer laa la wax. Jaajëf.